Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi, mbokki téléspectateurs yi, rawatina ñi safoo Refane TV. Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp, ziar leen, di sant Serigne Touba, waaye di sant suñu sang bu baax ba Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké. Tey ñu ngi fii ci Touba Refane Ngogom, seet si woon ki nga xamante ni moo di suñu papa, président daayira Sopp Xaadim bu Touba Refane, Papa Alioune Thiaw. Moom lañ seet si woon tey. Gannaaw bañ ko nuyoo, ziar ko nag, dañ koy jébbal kàddu gi mu nuyu mbokki téléspectateurs yi. Su ko defee ñu jotaay ak yéen rek ci li nga xamante ne moo ñu fi indi woon. Papa, ñu ngi lay ziar baax.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Maa ngi leen di siyaare bu baax ci weer wu tedd wii nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru koor gi. Di leen siyaare bu baax, di leen masawu coono itam, te di leen balu àq, te di leen baal àq. Ginnaaw loolu itam, may yëkkati sama kàddu nag. Kàddu gi ma yëkkati itam, kàddu Touba Refane gépp nag, ndax kàddu gi dafa boole kàddu imaam ratif Sëriñ Aliou John ak kàddoog mbooleem kilifa diine yi nekk ci Touba Refane gépp. Bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee dañuy juum, waaye kilifay diine yépp ñoo ngi leen di siyaari, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, te xam ne lii nuy wax noo ngi yóbbuwaale seeni kàddu, di indiwaale itam kàddoog mboolem daayira Sopp Xaadim Rasul bu Touba Refane yépp nag. Bàyyiwuñu kenn, comité d'organisation baak ñoom ñépp, seen kàddu maa ngi ko indiwaale ci jataay bii nga xam ne noo ngi ko toog, mu di jataaye jàmm rek rek, te it di jataay boo xam ne itam balwante ak am na ci bu baax a baax a baax, ndax jamono jii nu toll nii dafa laaj bu baax jullit bu nekk di balu ak moroom ma, ndax kat lii nga xam ne moo xew ci adduna bi di mbas moo xamee ne bi bàyyiwul fenn, fokk nu jégglu, baluwante ak tuubaat, delluwaat ci sunu boroom. Naam, doomu aadama dafa matut, waaye war noo jóge fa sunu boroom sax ba di fa delluwaat, ndax ki la bind te li tax mu bind la mooy toujours nga taxook moom, jaamu ko dong moo tax mu bind la. Wax dëgg yàlla, kon boo jógee fa moom, boo ko fàttee ba di ko fàttaliku, loolee day wax dëgg yàlla mën nañu ne matadeeg doomu aadama rek moo ca toll, waaye waru noonu jóge fa moom ba di fa dellu. Mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi nag gàllankoor activité yu bari, moo tax sax nii nu yëkkati suñu kàddu, ndax xam ngeen ne màggal Touba Refane nii daana fekk nu nekk ci waaj mi bu baax a baax. Waaj heure boobee nu nekkoon nag dafa jege si, te màggal gi nu war a waxtaan nag ñi nu ko war a seqat ñépp, ndax adduna bépp dañu ko seqat, ba Sénégal gépp dañu ko seqat. Kon war nañu leen a wax itam li nga xamee ne lii ci la ñu nekk ak ñoom, ndax nun ñëpp noo ci bokk nekk.
Waa keñ suñu papa Alioune Thiaw, noonu ko waxee rek, loolu moo waraloon suñuy tànk ñu seet si ko, muy màggalu Touba Refane gi nga xamante ni ba mu sosoo ba tey ñu di tuut tànk, at mu jot ñu fekke ko te mësul annulé. Ren ji nag ñu fas yéene koo annulé te dara waralu ko lu dul coronavirus bi. Loolu moo waraloon ñu yëkkati suñuy tànk ne nañu seet si ki nga xamante ne moo di suñu papa Alioune Thiaw. Papa, nan ngeen gisee màggal gi nga xamante ne nar nañ koo annulé ren ji te mësuñu ko annulé ba mu sosoo ba tey?
Tax nu annulé ko, wax naa ci tuuti léegi, muy mbas mi nga xam ne rek moo dugg ci adduna bi yépp, laalaale nu nun Sénégal. Nu jële ndigal itam nag ci suñuy kilifa ne kat ginnaaw nii la adduna bi tëdde, nii la réew mi tëdde, nan leen nun itam moytandeku nun itam loolu gën a law ci réew mi, rawatina gën a raw ci askanu Touba Refane. Dellu ma dellusiwaat nag ci li nga wax léegi ne maasa Allah, Refane bari na ay boroomi xam-xam yu fi nekk lool.
Moo tax it bi nu waxtaanee ci mbir moomu ba xam ne dañu war a annuler màggal gi itam, waaye annulation bi du en 100%, ndax fas nañu yéene kaamil yi nga xam ne doon nañu ko jàng ci bisu màggal gi ak bu weeru koor gi teroo ba ba muy dee, kaamil yi ñu doon jàng yépp, comité d'organisation bi itam defaraat nañu commission bi ba dëkk bu nekk itam boroom xam-xam ya fa nekk yépp ñu waxtaan ak ñoom ba kaamil yooyu fii mu nekk nii sax tey tasaati nañu ko pour ñu ngi tàmbalee jàng kaamil yi nga xam ne ñoom lañ doon jàng ci bés boobu ak waajtaayu bés bi. Ak xasaayit yi nga xamee ne itam xataayu Sëriñ Tuubaa yi nga xamee ne kenn ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa moom, macha Allah, yal na nu ko Yàlla fayal. Xasaayitam yi dafay indi leer ci doomu aadama, xasaayitam yi dana indi pas-pas ci doomu aadama, xasaayitam yi dana fàggu lu bari ci mbas mii nga xam ne sax moo nekk ci adduna bi. Loolu moo tax ba bu ñu jàngee alxuraan ji ba noppi itam daañu ci toftal ay xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne yii yi xasaayit Yàlla dong la ci bennal kennal ko ci, muy mbir mu am solo. Yéen xasaayit yi Rasulullahi mi nga xam ne mooy jëwriñam mu di ko ca di ki ñaanal di ko, ndax Yàlla moo nu wax ne na ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam bari na ay xasaayit yoo xam ne yi julli ci yonent bi rekk la. Kon dina baax lool su rawatina weer wi, rawatina itam mbas mi dugg ci réew mi, nu boole ko ci programme bi. Comité d'organisation bi itam taxaw nañu ci ba lépp lu ci war ci loolu nañu daan jàng, ndax xam ngeen ne màggal gi alxuraan mooy baas bi ak xasaayit.
Bu ñëwaatee ci loolu papa, am na solo bu baax a baax. Ñuy laaj annulé màggal gi ngir bañ mbooloo mi daje ndax coronavirus bi, wala da ngeen di sàmm li nga xamante ne moom la loi tëral, wala da ngeen jàpp ne li nga xamante ne ba corona bi sosoo ba tey liggéey bi demeewul noonu, ñu jàpp ne xëy na bu sosoo mën na metti ci ñi nga xamante ne ñu ngi waajal màggal gi. Côté boobu ban gis-gis ngeen ci am papa?
Non, nun taribey Sëñ Tuubaa lañu, xalaatuñu financement, du financement déedéet. Li tax nu annulé ko kay moo di bañ lor ci doomu aadama yi dong, waaye du financement. Nun la taalibe Sëñ Tuubaa du ragal financement, xamul programme financement. Lu mu am sax mën na koo def ci Sëriñ Tuubaa. Loolu moom du financement. Bu doon financement bu ñu orale woon tey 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 nit ñi daje tey tey magal dana ko def ci bés bi. Kon du financement. Waaye li tax nu annulé ko mooy sàmmwante ak àqu doomu aadama yi nga xamee ne yi feebar bi da leen di laal te nu bañ itam loolu law ba egg si fii. Loolu rek moo waral nu annulé ko. Ndax it lu toll ni màggalu Kazu Rajab, gis nga ko ni mu demee. Genn màggal xam ngeen ne kenn umpaliwut màggal googu, waaye itam la tax ñu defe ko noonee moo tax itam nuy defe nii, lii itam nu di ko defe nii. Daanaka nañu defaleen màggal googa rek noonu la ñu defale màggal gii. Bés bi dajaloo bi du am naam, waaye nag lépp loo xamee ne war na cee am ci jàngu alxuraan ak jàng xasaayit, incha allahu taalibe yi dañu ko def ci nañu ko daan defee. Danañu ko, du ñu dajaloo nag bu ñu, ndax dëkk bu nekk jox nañu leen limu kaamil yoo xam ne dinañu ko jàng. Bu nu yeggee ca dajale ko lépp nag, dajale ko teg ko ci loxool imaam bi, imaam bi toog fa mu toog def ñaan, kilifaay diine yi fi nekk def seen ñaan, daara yi fi nekk def seen ñaan. Loolu noonu la ñu doon nar a doxalee màggal gi ren incha allahu rabbi. Waaye dajale gi moom rek lañu, moom la ñu dagaase, ndax bañ loru benn doom aadama. Ndax màggal gi xam nga ne ren jii la war a doon 40 màggal ak benn ci ren. Kon benn bi la ñu annulé, mu 40 yépp màggal nañu ko ci nii nga xam ne ñu kon doxale. Nga xam ne dama la xamal ne baas bi moo jàng alxuraan ak xasaayit, ci la ñu mas di nekk itam, ci la ñu nekkat incha allah itam. Lu nu ci man ci loolu itam dinañu ko def. Du nu mën a wax lim bi nag li nu ci bëgg, waaye bu nu yeggee ci bés bi daanu mën a joxe lim mu li nu am ci kaamil ak xasaayit ak jàng xasaayit. Nu ñaan réew mi jàmm, ñaanal réew mi jàmm, ñaanal adduna bi jàmm, ñaanal jullit yépp jàmm. Ah, loolu day lu am solo la. Loolu daal noonu la du ko fas yéenee doxale, ndaxte réew mi ni mu tëdd rek na, loolu rek a tax nu annulé ko ba yeneen jamono.
Am na solo bu baax a baax, Papa Alioune Thiaw di président bi jiite daayira Sopp Xaadim bu Touba Refane. Kon dégg ngeen ko ni mu ko waxee, am na solo bu baax a baax. Annulé nañ ko waaye du suñu coobare. Waaye bu ngeen déggee ne annulé nañ ko tamit, annulé wuñu ko, dañ koo annulé ngir mbooloo mi nga xamante ne dinañ fi daje, ñu bañ a lorante ci suñu biir ndax àqu doomu aadama. Waaye terewul dinañ jàng alxuraan ak xasida, dinañ berne ci biir kër yi. Waaye itam bu ñëwaatee ci li nga xamante ni moo di coronavirus bi, tax na ñu annulé ndaje yu bëri, macha Allah. Mboolem événement yu fi jaar gis nañ ne annulé nañ ko. Waaye ñu gis ne tamit jullit su jaaxlee, su jàqee, dafa war a jàpp ba sellu, tuub, dellu fa Yàlla, jàng li nga xamante ni moo di alxuraan, julli. Waaye ñu gis ne ba corona bi tëroo ba léegi dañoo tëj daara yi, tëj jumaa yi, tëj jàkka yi. Ban gis-gis nga am ci loolu, papa?
Ah, xam naa mu métti lool nag ci jullit yi, waaye nag lu nekk dafa am ngant, am itam la ngay jàpp bu ngant la. Ndax julli sax, julli gi ngay gis nii dafa am nu ñu santaane nii la ñuy jullee. Waaye su fekkee ne da ngay taxaw tem boo julli di rukkoo, bu fekkee ne mënoo taxaw, sa kattan mayut la nga taxaw, sariya may na la nga toog. Dama lay dikkal ci ngant yi rek, nga xam ne ngant bu dikkee la tax nga def ko dootu doon lor ci yow. Loolu dama la junj, ab junj la ci ngant li nu am ba annulé ko rek. Waaye xam nga du suñu coobare moom. Li tax nu annulé ko du suñu coobare. Xanaa comme li ma wax léegi nii rek, bañ lor doomu aadama, bëgg itam jàmmi doomu aadama, moo tax itam nu doxale ko noonu. Di ñaan Yàlla itam tabaraka wa taala mu sotti ndoxam jàmm, ndoxam yërmande ci feebar bii nga xam ne moo lëmb réew mi, ba jullit yi mënatuñoo doxale nañu daan doxale seen jaamu Yàlla. Métti na nag loolab jullit, ajuma jot, jumaa ñu ne nañu ko kap tëj. Dëgg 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 métti na. Waaye nag li nu ko eb, ah, moo di nanu ñaan rek mu jóge fi ci jàmm ak salaam, nu delluwaat ci suñu nen doon jaamu Yàlla. Loolu daal soxna si bokk na ci li tax nu annulé ko. Waaw kay.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon mbokki internet yi, rawatina mbokki téléspectateur waaye ñi safoo Refane TV, comme ni leen ko waxee woon ci commencement bi rek, ñu ngi seeti woon ki nga xamante ni moo di président Aliou Thiaw bi jiite daayira Sopp Xaadim bu Touba Refane. Moom la ñu seet si woon. Kon dégg ngeen leeral yu am solo yi mu leen indil ci màggalu Touba Refane nga xamante ne fas yéene nañ koo annulé ren, te du suñu coobare nag. Waaye nag ñuy sant Serigne Touba, sant Cheikhul Khadim, tey ñaan ci Yàlla feebar bi nga xamante ne mu ngi fii ci réew mi, lëmbe réew mi, kenn xamut feebar lu mu doon, kenn xamut balaa bu fi suñu borom wàcc la. Ñu ñaan ci darajaay Seydina Muhammad, ci barkeb Serigne Touba, suñu borom jële fi feebar bi. Papa, sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi moo di balu ñëpp ak balu ñëpp ak bàyyiwuma sunu doom yeeg sunu sët yi ak sunu rakk yi nekk ci diaspora bi. Noo ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak teraanga foofa ñu nekk. Yal na Yàlla sàmm leen foofa ñu nekk. Yal na Yàlla bu leen sàmmee ba noppi na ko ful, defal leen ko xéewal, defal leen ko naataange, defal leen ko fanu gudd ak wér gu yaram, musal leen itam ci mbas mii nga xam ne moo nekk ci adduna bi. Yal na Yàlla musal leen ci ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yépp, ak nun ñi nga xam ne itam noo des fii ci réew mi, nun ñi itam yal na Yàlla musal nu ci mbas mi. Di balu ak ñépp daal, di xam le ne daal lépp lépp loo xamee ni lii daal noo ngi koy ñaanal sunu mbokkam jullit, mu ngi ci sunu xol bi, dëgg la ci nun. Te itam noo ngi jullit daal ñaan rek la am. Yàlla na nu Yàlla nangul sunu ñaan, yàlla na Yàlla sàmmal nu suñu kilifaay diine yi, Yàlla na sàmmal nu suñu kilifaay aada yi. Lii may wax nag ci kàddoog sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir mi nga xamee ne moo fi représenté xalif général di Mouride fii. Bi nu ci waxtaanee itam jox ma ci ndigal ne ma loolu ma na ko xamle, moo tax nu sañ yëkkati suñu kàddu nii. Noo ngi itam nu itam noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na taxawaayam gën a yàgg, yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Cheikh Seydi Mountakha Mbacké, yàlla na ko Yàlla bàyyi ci sunu kanam 100 at yu tàmbali tey ci barke Cheikhul Khadim. Ndax moom day gis nañu taxawaayam ci réew mi, gis nañu yéeneem ci réew mi, te incha allahu Ni mu ko bëggee rek, ñaan nañu Yàlla mu Yàlla doxale ko noonu mu ko bëggee, incha Allahu rabbi. Noo ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf, kooku mooy Papa Alioune Thiaw bi jiite daayira Sopp Xaadim bu Touba Refane. Kon mbokki internet yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal sama caméraman Maam Xaadim, waaye caana duñ ko fàtte. Jàngeen jëf.